Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ma bëgg ngeen fay ma samay nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, tabarakallah, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi suñu sëriñ, suñu soppe, suñu wasila, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ko ñaanal Yàlla yéene bi mu am ci diine ji, am ko ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, am ko ci kër maamam Cheikh Seydi Hadji Malick, lépp lu mu naal Yàlla na ko Yàlla mottali. Ah, ñun ñoo ko war a ñaanal ndax yanam tabarakallah. Di nuyu nag tabarakallah ñi fi teew, di nuyu délégation yi fi teew yëpp. Xam naa ne du ñu lim ndax ci duuf ci nag bi xaju ci cin li, waaye soppe yi ak xarit yi ak mbokk yi ñoom ñëpp teew nañu. Ci turu tabarakallah mouvement de soutien tànn ci la ñuy wax, donte may seen njiit, waaye ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Yaakaar bi ñu am ci man ba jiital ma, Yàlla bu ko Yàlla tas. Ñoo ànd sabablu daje bii, woo suñu mbokk journaliste yi, di leen nuyu tabarakallah, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay. Ah, li waral daje bi nag, dañu wax ne xam bokk ci coow li, xam li xew ku gën, te ñun waa Tiwaawan xam nañ li xew. Jamono dafa yëngu, ñu am ci cër ci réew mi, am cër ci Tiwaawan, mais am cër ci xadara Cheikh Seydi Hadji Malick. Ba moo waral bu yemoon ñu yëngoo, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xubbul watan minal iman, bëgg sa réew bokk na ci gëm Yàlla. Ah, fi jamono toll, ñun ndaw ñu toll ci, laaj nañu yëkkati suñu kàddu. Ah, kàddu yi nag li ko waral mooy yóbbante. Yóbbante bi fan la jóge? Ci ndaw yi Sénégal. Fan la jóge? Ci ndaw yi région de Thiès. Ci fan la jóge? Ci ndaw yi département de Tivaouane. Fan la jóge? Ci commune de Tivaouane. Yóbbante ma ci kan? Sama waay. Kuy sama waay? Son excellence président Macky Sall. Kooku lu ngeen ko tàcc du doy. Lu ngeen ko tàcc du doy. May ñaan ngeen tàccuwaat ko.
Réew mi pour jàmm, Macky Sall la mu tax ni suurum Yàlla ba jooju.
Monsieur le président de la République, monsieur le président, dañ maa yóbbante ci yow. Ndaw ñee ma yóbbante. Ah, yóbbante bi nag yónni la, muy ndawu Tiwaawan. Defe naa ne Tiwaawan lu président mës a woote rek, Tiwaawan da caa gañe. Loolu dëgg, loolu dëgg. Te ndaw ñee ko fal. Lu président mës a woote 2012 ba fi may waxee yow nii ba fu ñu jëm, président daf koy gañe. Kon monsieur le président de la République, ndaw ñee ma yóbbante nga bàyyi leen xel. Am nga programme boo tëral, muy lan financement, muy lan ci formation yi, muy lan ak yeneen ak yeneen yoo xam ni yaa ko waxal sa bopp. Ah, ñun dañ ca bëgg gis suñu bopp. Gis suñu bopp boobu nag moom moo waral suñu jotaay bi tey. Ah, xale yi nag ñoo moom jamono, loolu la Yàlla dogal. Ah, may ñaan ci li ci Tiwaawan, am nañu ay usines yu fi ne, monsieur le président, moo xam ICS, moo xam MDL, moo xam poste bi nga jël jox ko doomi Tiwaawan muy Abdou Ndéné Sall du TER. Tiwaawan xaj nañ ci, waaye gisuñu seen bopp. Ñu lay ñaan, monsieur le président de la République, son excellence, suñu soppe, suñu xarit, loolu la Yàlla dogal, nga gën a bàyyi xel dëkk bi, réew mi. Fii nag yaa ko moom, fii yaa ko moom, fii Macky ko moom. Mu leer li may wax nag, fóor laa ko teg. Koo xamul noo koy def.
Kon loolu la. Kon tabaarakallaahu, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñu jàppale ba jàmm ji nga xamee ni suñu kilifa diine yi ñaan nañ ko ci xew-xew yi am, Yàlla na ko Yàlla boole nangul. Ndaw ñi dégg nañ ko, président déglu na leen, dégg na, ndax nee na ñaar wax na ko: déglu naa ndaw ñi, dégg naa ndaw ñi, déglu naa ndaw ñi, dégg naa ndaw ñi. Kon jëf ji des. Kon tabaarakallaahu, Yàlla na Yàlla lépp rafet. Ñun nag suñu xol sedd na. Li jigéen ji wax bari na, seen li soxna Ndey Xadi Jaañ Kase wax ci mouvement bi, rafet na, waaye dafa fekk na rek mbañu fóot lu saabu lu mu set fóot fóot, ñu ko waxee olof di waxee di Lu mu set set, waaw.
Lu set set.
Kon mbir maa ngoog. Ñun daal yéen nañu Sénégal lu dul deuxième vague, lu dul deuxième vague histoire. Li ñu bëgg ci deuxième vague na fa yem, mooy corona Covid bi nga xam ne tabarakallah, ñu ngi ñaan Yàlla yaa mu yem troisième, waaye ñun deuxième vague ñun xamuñ ko ci leneen lu dul ci Covid bii. Ñu ñaan Yàlla mu yem fi. Am nañ ci yaakaar nag, ndax mag ñi ñaan nañu, kilifa yi ñaan nañ ci, taxawaay gis nañ ko ci Sëriñ Babacar Sy Mouhamadou Mansour taxawee ci événement bi. Suñu waajur ba nekk ca Touba, Sëriñ Mountakha, Yàlla na ko Yàlla dolli kattan, yëg nañu taxawaayam, muy lépp rafetlu. Kon nag tabarakallah, ku amul kilifa doo juum, te ñun am nañu kilifa. Kon tabarakallah, monsieur le président, du ñu guddal ndax li duuf ci nag wi xajul ci cin bi, waaye li ñu war a wax muy concernant bi rek, bàyyi xel daal ndaw yi ma yóbbante ci moom. Bàyyi xel Tiwaawan, bàyyi xel nag surtout njabootu Cheikh Sidi Hadj Malick Sy, ndax te tabaarakallaahu dañoo engagé wu de ba kenn ñematu engagé wu, ñu engagé wu. Bu kenn ñemee engagé wu nag la neex ñëpp engagé wu, mais bi kenn ñematu engagé wu, Tiwaawan a engagé wu. Kon monsieur le président, yaa njabootu ñëpp, waaye ki la jàppalee ba nga falu. Ñun daal ñu ngi engagé wu, jëlaat nañu beneen engagement ci côté kan? Président de la République, son excellence. Ñun mouvement de tànn, man ADC, waa mouvement de tànn jëlaat nañu suñu loxo tàllal la ko, jëlaat beneen engagement moo xam président de la République, foo ko bëggee, noo ko bëggee, fan la ba kañ la, ñu ngi sa ginnaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Ablaye.
C'est bien.
Aca.
Ay gàttal kay di ñu dem.
Da nga wutal seen mu toog nii.
Ablaye.
Non.